Fafa TV.
Cant ñeel na Yàlla, ñi ngi koy sant, di sàkk ci moom ndimbal ak gindeeku, di sàkk ci moom mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te di tuub di dellu ci moom, di muslu ci moom suñuy ayu bakkan ak suñuy ñaawteefu jëf. Di leen xamal ne borom bi subhaanahu wa taala képp kum gindi kenn mënu koo réeral, waaye tamit képp kum réeral ci maanuteem kenn mënu koo génn. Di seede ne Muhammad jaamam la, yonenteem la, tànneefam la, waaye tamit soppeem la. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ginnaaw loolu, yéen jaamu Yàlla yi, maa ngi leen di dénk gannaaw ba ma ko dénkee sama bopp, ragal Yàlla bi nga xamante ni mooy ki kawe, Yàlla bi nga xamante ni mooy borom kàttan, Yàlla bi nga xamante ni moo sañ, Yàlla bi nga xamante ni moo naan ci téere bi yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Yàlla de mi ngi naan ci Alxuraan bi de day yëkkati ñi nga xamante ni dañoo gëm ak ñi nga xamante ni dañ leen a jox xam-xam ay darajaat, maanaam ay kem yoo xamante ni ñoom rek ñoo koy am ci ñeneen ñi. Yéen mbokku jullit ñi, borom bi de subhaanahu wa taala day soññe bu baax a baax a baax ci xam. Buñ ne xam nag mooy xam-xam bi xam ne moo leen jublu fii nii, mooy al ilmu alsharci alladi yataxattamu ala kulli muslim idrakuhu. Mooy xam-xam bi nga xamante ni day war ci bépp jullit, kenn ku ci nekk ci moom fardu ayni lay doon mu xam ko. Kon xam-xam ñaari xam-xam la. Dafa am xam-xam boo xamante ni fardu kifaaya la, ida qaama bihi man yakfi saqata anil baqin. Bu ko ñenn ñi taxawee wàcc na ñeneen ñi. Mooy comme ngay yaatu ci xam-xam, yenn yaatali dem jàngi, bu amee ñoo xamante ni taxawee nañ ko te ñooñu doy, dafay wàcc ñeneen ñi. Waaye moom beneen xam-xam boo xamante ni képp kuy jullit da nga ko war a xam. Suñ xutba nag incha allah rabbi ci xam-xam boobu ci lañ ko fas yéene xutba, di wax njëriñ yi nga xamante ni am na ko, waaye tamit ak danger bi nga xamante ni nekk na ci safaanu xam-xam boobu noonu te muy réer. Xam-xam de buñ ko waxee mooy nga xam mbir mi dëgg-dëgg lan la, maam dëgg-dëgg ni mu nekkee. Kon képp koo xamante ni jullit nga, képp koo xamante ni nee nga man muslim laa, war nga xam lan mooy lislaam, war nga xam lan mooy lislaam, war nga xam lislaam moomu ci lan la woote. Yéen jaamu Yàlla yi, xam sa diine de mooy dund jullit bi. Jullit bi nga xamante ni daf koo neenal, xamul dara ci diineem, kooku de dafa mel ne ki nga xamante ni dafa réer, dafa mel ne ki nga xamante ni dafa sànku, ngelaw bu ñoroo dafa koy yóbbu. Mu mel ne ki nga xamante ni dafa dem ba ci digg àll bu mu réer, xamul fan la jëm, xamul ndax yoon ba mu jubil di dafa dem day gën a sori fa mu jëm wala day gën a jege fa mu jëm. Kon donc day gis ne ki nga xamante ni xamul dara ci diineem dafa mel ne ku réer ci àddina bi, noonu rek la mel, du xam dara, ngelaw lu ñëw mun na koo yóbbu. Kon xam sa diine dafa nekk loo xamante ni lu war la, ndax sax boo xamee sa diine ci ngay mën a xàmmee li araam ak li dagan, ci xam sa diine ci ngay mën a xàmmee dëgg ak neen, waaye ci xam sa diine ci ngay mën a xàmmee lu rafet ak lu ñaaw, waaye ci xam sa diine ci ngay xamee naka nga war a waxee ak loo war a wax ak lu tax ngay wax, boo noppee tamit kadalik. Ci xam sa diine ci nga xam naka ngay jaayee, naka ngay dundee, naka ngay jëndee. Ci xam sa diine ci ngay xamee naka ngay baaxee ci sa waajur. Ci xam sa diine ci ngay xamee naka ngay jëflante ci sa diine. Ci xam sa diine ci ngay xamee, ci ngay xamee, ci ngay xamee. Moo tax xam sa diine bii nag mooy fondement bi gën a mag ci lépp loo xamante ni doomu aadama mi ngi koy def. Mooy caabi bi nga xamante ni moo yore bépp jaamu Yàlla.
Wala topp Yàlla. Ndax nit ki lépp lu muy def war na koo xam. Yàlla def ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun, bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon jaamu boobu noonu bara nga koo taxqiq, bara nga koo réaliser, foo jaar nga xam ko. Soo ko xamul rek da ngay réer. Kon donc force la, forcément la ci bépp jullit mu xam jaamu Yàlla boobu muy jaamu, moo xam jullit la wala woor la wala aji Màkka la wala joxe azaka la wala ni muy jëflantee ak doomu aadama yi, lépp loo xamante ni dafa concerné ak diineem, jullit bi day war ci mu daal di koy xam. Bu ko réeree rek xamal ne kon day jaamu Yàlla ci lu dul xam-xam, te kon donc kenn du ko mën a garanteel benn jaamu Yàlla. Julli gi ngay julli kenn du mën a garanteel ndax wér na, parce que xamoo la ngay def. Woor ba ngay woor kenn du la mën a garanteel ndax wér na, ndax xamoo ni ñuy wooree. Bépp jaamu Yàlla booy jaamu Yàlla te xamoo na nga ko war a defee, xamoo lu ci lislaam wax, kenn du la mën a garanteel ndax wér na war a wérul, parce que da ngay nekk koy làmbatu rek. Kon xam sa diine nekk na loo xamante ni lu bari njëriñ la, nekk na loo xamante ni lu war la ci bépp jullit. Njëriñ yi nga xamante ni am na ko dina am yenn yuñ ci tudd ngir bañ a guddal ci xutba bi. Bi ci njëkk mooy ne xam sa diine bokk na ci li nga xamante ni day yokk ngëmu doomu aadama bi. Dana tax mu mën a jaamu Yàlla ni ko borom bi subhanahu wa taala digalee. Dana tax bokkaale bi nga xamante ni moo gën a màgg mën na cee bañ a tàbbi. Waaye tamit dina tax tamit yenn mooy Yàlla yi nga xamante ni borom subhanahu wa taala daf ko araamal nit ki, doomu aadama bu xamee diineem yu bëri dana fexe ba du ci tàbbi. Bu ñaareel bi mooy xam sa diine, lépp lu doomu aadama bi di sàkku, xam diine moo ko ëppal njëriñam, moo ko ëppal njëriñ. Lépp loo fi am da nga ko fi bàyyi. Bu dee alal moo tax ngay daw, bu dee ay doom moo tax ngay daw, lépp loo xamante ni tax na saa boo xëyee di ko daw suba ba ngoon, ba loola tax nga neenal sa diine, xamal ne yaa ngi jaay sa allaaxira, xamal ne yaa ngi jaay sa allaaxira. Kon donc xam sa diine rek mooy li nga xamante ni moo mën a jëriñ doomu aadama bi allaaxira ak àddina. Bu ñetteel bi mooy ne xam-xam te mooy xam diine leer la goo xamante ni dafay gindi ki nga xamante ni dafa xam diineem ba lépp loo xamante ni ak lëndëm la, wala lépp loo xamante ni ak réer la, wala lépp koo xamante ni ay sikki sàkk la, dangay gis ne doomu aadama boo xamee diineem, borom bi subhanahu wa taala mun na ko cee musal. Bu ñeenteel bi mooy ne kat borom bi subhanahu wa taala képp koo xamante ni namm na ci moom ak yiw, mooy ne daf koy xamal diineem. Yéen saa sal ne man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Bu juróomeel bi mooy ne xam sa diine kat yoon la boo xamante ni bu ci doomu aadama bi awee mun na ko yóbbu ba ca àjjana. Yéen saa sal ne man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu bi tariqan ila al janna. Fi ne ilmu bi ñuy wax mooy al ilmu alshar'i. Yéen jaamu Yàlla yi, buñ seetee ne de xam-xam njëriñ yi nga xamante ni am na ko ci doomu aadama bi, ni ko noonu tamit safaan bi te mooy réer, noonu la amee ay loraanga yoo xamante ni dina ko mën a lor doomu aadama bi. Bi ci njëkk mooy ne ki nga xamante ni dafa réer, lu ne mun na cee tàbbi. Mun na dugg ci ay xuraafaat, mun na dugg ci ay bidaa, mun na dugg sax ci loo xamante ni da dem ba mabbu diineem te du ko yëg. Te bëri na suñu jamono ji, bëri na di loo xamante ni mi ngi koy def, génne na ko ci diina ji bu yàgg te moom xamu ko, te dara warulu ko lu ak réeree diinam. Bu ñaareel bi mooy ki réeree diinam dafa mel ne ku faatu, dafa mel ne ab néew, dafa mel ne ku dee. Moo tax dañ ne fal jaahilu mayitul qalbi war roox, ki réer dafa mel ne néew rek. Néew fu la ne foo ko yóbbul du fa dem. Kon ku réer tamit noonu la mel, fu ne rek dañ ko fay jëlee di ko fa yóbbu. Mun nañ koo sànq, mun nañ ko def lu ne, dafa mel ne néew rek. Bu ñetteel bi mooy ne cànkute yi nga gis fi yëpp ci àddina bi ak violation yi bëri yi ngay gis mu xew ci suñ jamono jii nii, li ci ëpp rek mooy dañoo wàcc yoon. Bëri na yoo xamante ni doomu aadama bi bu nekkee ci xam-xamu diineem du ko def. Bu ñeenteel bi mooy ne bépp ay boo gis ci kaw suuf rek ndey la wala cosaan la, ci réer la bàyyeekoo. Bu juróomeel bi Mooy ne ki nga xamante ni dafa réer du xam nam war a jaamee borom bi subhanahu wa taala. Dangay gis ne jaamu Yàlla bi du ko indi ci anam ba mu gën a wéree, jaamu Yàlla bi du ko indi ci anam bi nga xamante ni noonu la ko borom bi subhanahu wa taala digalee, du ko indi ci anam bi nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallam digalee. Waaye te bu juróom benneel bi, dangay gis ne ki nga xam ne dafa réer du xam priorité yi, al awliya, mooy yi nga xamante ni moom la war a gën a def. Dangay gis jaamu Yàlla yi dañoo rawante, dafa am lu ñuy wax farata, am lu ñuy wax sunna, maanaam dafa am ay al amal mutafawita, maanaam tolluñ benn daraja, dañoo rawante. Ki nga xamante ni dafa réer nag moom xam du xam ban la ci war a jiital. Moo dangay gis loo xam ne dangay gis souvent da ngay gis muy sonn ci loo xamante ni du farata, exemple sunna la, mu du ci sonn, farata yi sax du ko def, te mu bëri suñu jamono jii nii. Wala muy def loo xamante ni mu yaakaar ne jaamu Yàlla la, fekk ak loraange lay doon ci moom, te lépp dara war na ko lu dul réer. Da ngay gis ne yu bëri day def mu araam, mu di ko def, mu yaakaar ne loolu jaamu Yàlla la. Te ku seetlu suñu jamono ji da ngay gis bëri na lu di def, boo ko laajoon ko day jàpp ne lii muy def jaamu Yàlla la, fekk loolu muy def lu araam la, wala loo xamante ni maanaam lu safaanoo ak sharia la, mais ñàkk xam gim xam dangay gis ne moo ko ciy tàbbi. Kon doomu aadama bu ne war na xam diineem, war na jàng góorgóorlu ci diineem ba xam ko. Bu juróom-ñetteel bi mooy dangay gis ne ku réer maanaam day oyof bopp, lépp loo ko wax daf koy dëggal, boo ne ko nii rek daan waaw, parce que amul xam-xam, jàngul, xamul dara ci diineem, day yomba nax ci diineem, loo wax rek danaan waaw. Da ngay mujj dañ koy mujj exploité comme benn machine rek. Boo dëkkee koo xamante ne xaw naa doy waar, mu xam ne yow jàngoo, réer nga, da lay nax ci diine rek. Lu mu la def la ngay def, nga yaakaar ne loolu diine la, mu di la nax, di la exploité rek, comme ku yore sa benn oto wala ku yore sa benn machine rek di ko exploité nu mu la neexee, te lépp dara war ko du dul réer. Kon mbokk yi, xam-xam nekk na loo xamante ni lu am solo la. Doomu aadama bu ne war naa góorgóorlu ci diineem. Waaye da ngay gis ne buñ muqaarana bayna al ilmi wal jahl, da ngay gis ne xam-xam leer la goo xamante ni doomu aadama mun na ci niitu, waaye réer lëndëm la goo xamante ni du diri boromam lu dul ci alkane. Da ngay gis ne xam-xam à chaque fois day woote ci tee, ci sagesse, waaye da ngay gis ne réer à chaque fois day woote ci yàkkamti rek ak gaawantu. Da ngay gis ne xam-xam day woote ci Alxuraan ak sunna, comme ni nga xamante ni noonu la ko salaful umma min as-sahaba déggee woon, waaye da ngay gis ne réer moom day woote ci safaan bi. Da ngay gis ne xam-xam day woote ci maandute, waaye da ngay gis ne réer moom à chaque fois rek boo ko toppee ci tooñ ci la lay jëmee. Da ngay gis ne xam-xam ku ci nekk lépp lu muy def day xam mujj ga, day seetlu, day bàyyi xel mujj ga, waaye ak réer moom du bàyyi xel ca mujj ga. Kon donc yow mi nga xamante ni yaay déglu xutba bi, dama lay laaj ñaar yi ban nga ci tànn: ndax da ngay tànn xam-xam, xam sa diine, wala da ngay tànn réer? Bu dee da ngay tànn xam-xam de, te yaakaar naa moom nga war a tànn. Bu doon xamoo, pareel tey nga jàng, pareel tey nga jàng. Lépp loo xëy di fi daw, bis dana ñëw dikk nga danga ko fi bàyyi. Compte ba lay jëriñ awmal qiyaam mooy li nga préparé sa bopp. Oto yi da nga ko fiy bàyyi, kër yi da nga ko fiy bàyyi, doom yi da nga ko fiy bàyyi, soxna yi da nga ko fi bàyyi. Amul lenn doomu aadama di yóbbu ci bàmmeel lu dul jëfam. Te jëf jooju nag, boo jàngul, bu amul xam-xam, doo ko mën a teg ci anam bi ko sharia diglee. Kon donc fexeel bala ngaa def dara xamal sa diine. Waaye nag booy xam diine, na nga xam ci ña nga xamante ni ñoonu la koy xamee, ci tànnal ci ñi nga xamante ni ci lañ ko war a ci nga war a jàngee. Moo tax Yonent sallam nee na: inna hada al ilma diinun, xam-xam bii de diine la, fanzuru mimman taaxuduuna diinakum aw amman taaxuduuna diinakum. Xam-xam bii de diine la, xool leen ci ñan ngeen di jëlee seen diine. Kon bul ne tey damay fas yéene jàng, dem ku ci nekk rek nga ne naa dem mu jàng ma. Déedéet, xoolal ka lay jàngal ndax moom am na xam-xam pour jàngal la. Xoolal ka lay jàngal ndax xam-xam bu sell moom la yore pour jàngal la. Bul ne tey damay jàng rek nu ma gën a. Bu ñetteel bi wala bu ñaareel bi Téere yi nga xamante ni moom laa lay dénk mooy del góorgóorlu di jàng Alxuraan, del góorgóorlu di jàng Alxuraan, del góorgóorlu di jàng xadis. Bu ñu Alxuraan nag ak yi xam-xam mooy ay tafsir rek yooyu mooy tama wax xadis, surtout tawxiid. Doomu aadama yi war na ci góorgóorlu. Ku ci nekk war nga xam nan ngay jaamoo Yàlla. Yàlla kat dane dama leen a bind li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla nee na bindu ma leen lu dul ma nattu leen kër moo gën a rafet jëf. Jëf nag boo xamul nuñ koy defee du mën a rafet. Kon yoon la bis naka tey nga dem jàng ji, nga dem xam sa diine. Kon allahumma hdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayta, wa qina bi rahmatika wasrif anna sharra ma qadayta, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wala yu'izzu man aadayta, tabarakta rabbana wa taalayta, wallahu a'lam, wa aqimi salat.
Fafa TV.